أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, yal na nu Yàlla ni mu ñu mayee nu fanaan ci jàmm, yandu ci jàmm. Yal na nu Yàlla tabaraka wa taala taxawu, sàmm ñu, sàmmal ñu boppam. Mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey. Ñu toll ci suñu dars allamanil Qur'an, ñu toll ci almuawazatayni, ñaari musluwaay yi. Képp koo xam ne danga bëgg sunu borom subhaanahu wa taala musal la ci seytaane, nit ak ginne, li nga war a taxawe mooy taqoo qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Jële nañ ci Abdullahi ibnu Xubayb mu ne: xarajna fi laylatin matarin wa zulmatin shadid natlubu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam li yusalliya lana. Abdullah ibnu Xubayb nee na benn bis dañoo génn di seeti yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jiite ñu julli, waaye ñu jot ko. Fa qaala asallaytum, mu nañu ndax julli ngeen? Bi ñu laajee baat boobu, mu ne falam aqul shay, waxuma ko dara, tontuwuma ko. Fa qaala qul, mu ne ma waxal. Falam aqul shay, waxuma dara. Summa qaala qul, mu ne ma waxal, waxuma. Falam aqul shay, ma noppi rek. Summa qaala qul, qultu ya rasulallah ma aqul, mu ne ma waxal. Ma ne ko lan laay wax? Mu ne ma qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kon waa ji ba muy seeti yonent bi, ñàkkul am na lu mu gis lu ko tiital ba munta wax. Ba mu yegsee, yonent bi laaj ko laaj yu bari, mu noppi. Yonent bi ne ko waxal qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Mbokk julli di, ñaari saar yooyu yonent bi alayhi salaatu salaam dénkaane na ko, mu ne saa yoo ngoonoo wax ko, saa yoo xëyee wax ko ñetti yoon. Saa yu ngoon jotee jàng ko ñetti yoon, saa yu suba jotee jàng ko ñetti yoon. Mu ne ko takfiika min kulli shay, la ilaha illallah, dina la doy lépp. Sa ttt dina la doy lépp. Waaye lépp loo gis rek ci ngëm-ngëm la. Gis nga doomu aadama yi nga xam ne dañoo gëm ne ay bantak, ay xaaw ak ay petaaw ak ay lu kenn xamul, gis nga ngëm googu nu mu leen di aaree, te ngëm du dara. Xoolal li bàyyeekoo ci Yàlla, ku tol ne sallallahu alayhi wa sallam jox la ko, nga ñàkk koo gëm di ko fowe. Ñëw na beneen ci riwaaya, mu ne ko maa taawada bi mislihinna ahad, kenn mënta am ñaan gu ëpp ñaar yi. Ñaan goo am la mu rëy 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 rëy, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas moo ko gën a rëy. Mbokk jullit yi, saar bii di qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas ak saar bii di qul huwa allah, suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu leeralee mbiru qul huwa allahu di mbiri boppam, ci la indee qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, mu ciy leeralal bu baax a baax a baax la ca nekk ci kennal Yàlla. Mu indi qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas la ca nekk ci laqatu ci Yàlla ak ngoy ci moom, jàpp ko subhaanahu wa taala. Saar bi nga xam ne mooy suratul ixlaas, Yàlla boppam la ci xamal jaam ñi.
Ndax la ca nekk mooy kennal Yàlla, wéetal ko, setal ko, màggal ko, bañ koo dendale kenn ak lenn, yëg ne moom kenn kot, amul ndey, amul baay, amul doom, amul lenn. Soo jàngee saar boobu nga settantal ko, xool li ci nekk ci ay njàng, di nga fekk saar bi na ko boroom xam-xam yi waxee mooy carte d'identité Yàlla. Mu nekk saar buy kennal Yàlla, saar boo xam ne Yàlla kese bokk ko kenn, moom dong boppam, muy feeñal màggaayu Yàlla ak kennam sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalun. Mbokk jullit yi, kon saar bi, saar yii Alquran di ñu jàngal du hasard, du làmbatu. Lu tol ne Qur'an ñu jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon la ca jaadu ñun jullit ñi ñu gëm ko, am ci pas-pas, di ci dogu, ndax njëriñ rekk ci nekk, barke ci nekk. Kenn ku nekk ci ñun saar yii, rawatina yii ñu la indil ne la moo lay musal, mooy sa musulaay. Saar bii ñu la indil mooy ne la danga ciy jàng kennal Yàlla. Wallahi war nañ koo xoolaat bu baax, def ci taamulaat maani tawxid, maanaay kennal Yàlla. Wa ka annaha wasiyatun muwaddiun mushaffaqun. Mu ngi mel ne keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu leeralal lii, dafa mel ne daf ñu ko jox pour mu ndénkaane, ndénkaane koo xam ne bi ngay ndénkaane dangaa dénkaane dénkaane bu am ñeewant, nga bañ nit ñi fàtte ko, nga koy baamtuwaat di ko dénkaane, di ko wax pour lan? Pour ñi ngay waxal daal di koy jàpp. Mbokk jullit yi, képp koo xam ne ñetti saar yi jëfandikoo nga leen, mucc nga àdduna, mucc àllaaxira. Képp ku dund qul huwa allahu ahad, teg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, mucc àdduna, mucc àllaaxira. Boo ko dundee teg yi, dund maanaa yi, xam li mu ëmb, xam li mu wundu, texe nga, jaratul nga ciy teg dara. Ndax di nga kennal Yàlla, di nga wóolu Yàlla, dootoo laqatu ci kenn wala lenn, dootoo takk dara, ndax saar yi dana la doy. Ay waay, aka bëri ñu takk, aka bëri ku jàkkaarloog Yàlla fekk ndigg laa ngi fees del, aka bëri ku jàkkaarloog Yàlla fekk mbagg yaa ngi fees del, tànk yaa ngi fees del, buntu këram a ngi fees del, ay bopp lalam a ngi fees del, otoom a ngi fees del, ba pare mu ngi jàkkaarloog Yàlla naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La ilaha illallah. Xam nga ne du dëgg. Bu doon Yàlla doy na la, Yàlla nga wóolu, kon li nga takk doo ko takk. Kon Yàlla ngay wóolu, ndax Yàlla wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ku jàpp ci Yàlla, Yàlla doy la. Mbokk jullit yi, ku jàpp ci saar yooyu di nga ci jàng tarbiyatul rububiya, jàng ci tarbiyatul uluhiya, jàng ci tarbiyatul asma'i wa tawhidul asma'i wa sifaat. Nga xam ne Yàlla rek mooy borom àdduna, Yàlla moom lépp, amul kenn ku am dara ci àddina bii mën a coppati dara ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Déedéet. Loolu la la qul huwa allahu di jàngal tawxid, ixlaas, moom kenn, nga gëm ko moom kenn, nga dëggal ko moom kenn, waaw, nga wóolu ko moom kenn. Loolooy maanaa yi as-samad. As-samad moom lañ jublu mbir yi, te moom mbiram jubluwu ko ci kenn. Yéen samay mbokk jullit, ñoo ngi góorgóorlu rek ba tey di leen soññ ca lañ doon wax ci jirim yi. Alhamdulillah, am nañ 8 nit. Am na ci ñoo xam ne sax commencé nañu yónnee jàppale xale yi, ba ñu yónnee leen seeni photo ak bagage yi ñu leen jëndal. Yal na Yàlla fay leen yiw.
Yal na Yàlla taxaw leen. Waay waay, yal na Yàlla sàmm leen. Yal na Yàlla barkeen seen njaboot. Njaboot yi ngeen taxaw, yal na Yàlla taxawoo leen noonu bis bu tar-tar amee, bis bu jafe-jafe amee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sutura dunya ak alaxira. Yéen a xam li ngeen bëgg, yal na Yàlla defal leen. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ne barakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Jazakumullahu xeyran, jërëjëf.